Bonsoir la famille, 27 avril l'an 2026, Mali. L'heure est grave fi nga xamante ne mooy Mali ak Iran, États-Unis, Israël. Ngeen déglu ñu résumé leen, wax leen li nga xamante ne moo xew. Balaa dara xew, abonné, aimel, partagé le maximum. Sadio Camara, ministre de la Défense, le général, moom la gars yi rey. Ñan ñoo ko rey? Mooy li nga xamante ne aussi des forces yu bokk ci FLA, mooy Front Libération, ñuy duppee Azawad ak Jin ak beneen force bi nga xamante ne mooy les Touaregs. Lii yëpp nag, capitaine Traoré waxoon na ko, mooy l'hiver noir. L'hiver noir arrive. Boobu gars yi comprendre luñ lan la doon capitaine Traoré doon wax. Ñu bëri nag xam nañ li commencé xew en Afrique ci l'hiver noir bi, mooy que ne occidentaux yi ak yeneen branche, même mën nañ ne américains yi te feeñu ci, ñoom ñooy financé tey ñi bëgg a déstabiliser li nga xamante ne mooy Afrique. Kon Mali aussi a résisté. Jamono jooju may wax ak yéen, ministre de la Défense bi nga xamante ne général la, rey nañu ko. Yéen am na yeneen ñaari généraux yoo xamante ne aussi blessé grave lañ. Kenn nekk subir na une intervention foofu ca Mali. Ay soldats yi nga xamante ne aussi ñàkk nañ seen bakkan ci trois fronts d'attaque. Armée Mali nag résisté na résistance bu yéeme, bu gaaw, bu efficace, bu rapide ca Gao, ca Kidal, ca Kati, fi nga xamante ne à quelques kilomètres ca Bamako. Kon donc mention spéciale ak armée Mali. Bëri na nag ak li nga xamante ne ci terro yi, armée Mali jot na leen éliminer, jot na leen rey. Loolu mooy information yi tey la 27 avril l'an 2026. La bataille bi ba léegi gars yi commencé di xeex ca Gao ak Kidal ak fi nga xamante ne aussi mooy fii di Kati. Y a même des attaques yi nga xamante ne aussi Azawad génnee na ay vidéo, wane ay drones yi utilisé envers ay zone de commandement yi nga xamante ne ay soldats Mali ñoo fa nekk. Kan moo leen jox drone yi? Kan moo leen jox les moyens, les financer? Toutes ces informations, kan moo ko jox li nga xamante ne c'est terro? Ça mérite d'être posé ces questions. Kon donc Mali a résisté, Mali a résisté. Gars yi nag taxaw nañ pour diviser li nga xamante ne mooy Mali. Yéen ñëpp gis ngeen fake news bi nga xamante ne mu ngi commencé génn, ñu ne Africa Corps bi remplacé Wagner yi dañoo bañ combine ak li nga xamante ne mooy Touareg yi pour saboter li nga xamante ne Mali, alors que de dëgg Africa Corps mi remplacé Wagner wane nañ ay images et information à l'appui di attaquer li nga xamante ne ay Touareg, ay jënd jàppale li nga xamante ne mooy Mali. Kon yéen ñëpp war ngeen ñaanal Mali warta daanu. Ci jamono jooju Hezbollah pare na pour résister, résistance bu métti envers li nga xamante ne Israël. Benn te yow nag taxaw na diggante loolu, nee na carrément bu Hezbollah dof dof loo dina def Liban comme nu mu def li nga xamante ne mooy Gaza. Dina am wala du am? Tey image à l'appui, Hezbollah wane na benn drone boo xamante ne rey na ay soldats Israël, ay chars de combat. Hezbollah mu ngi résister résistance bu métti guerre bii nga xamante ne tey Israël jalgati na li nga xamante ne mooy cessez-le-feu bi. Ci jamono jooju négociation entre Iran, États-Unis ba léegi nii gars yi amagul à 100%, mais Iran teg na ay conditions pour tijji détroit d'Ormuz. Abonné, aimel, partagé, like. Naa ngi ñëwaat ci yeneen détail explication, wax leen yenn condition la ak live bi nga xamante ne war naa koo def sama compte TikTok pour wax leen condition yi nga xamante ne Iran teg na ko. Du yàgg léegi nii ci kanam expliquer leen, wax leen lépp lu Iran teg ci détroit d'Ormuz ak réaction Trump mi nga xamante ne bëggoon nañ ko rey, mu nekk ñekk tetti tentative yoo xamante ne gars yi bëggoon nañ éliminer ki nga xamante ne mooy Donald Trump. Finalement ki suspect bi, gars yi teg nañ ko loxo, jàpp nañ ko. Trump lan la wax par rapport ak li am ak li xew? Naa ñëwaat expliquer leen ko ci beneen vidéo, ci beneen live. Commando de bàyyi la et maximum de partage cette vidéo. Jamono jooju waa AES nee nañ pare nañ pour faire face par rapport à ces terro, que ça soit muy Azawad, muy Jin, muy yeneen organisation terroriste yoo xamante ne ay Touareg. Capitaine Traoré génn na, lan la wax? Naa ñëw wax leen déclaration bi. Ci jamono jooju mention spéciale aussi le président sénégalais Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne bu mbir mi takarnaase génn na wax ne le peuple sénégal est derrière Mali, condamnation yu dëgër wax na ko. Ci jamono jooju question bi ma leen di poser: pourquoi CEDEAO ñëpp encouragé Mali, dooleel Mali, condamné CEDEAO mu ngi doog a mujjee génnee communiqué? Lan moo tax CEDEAO mujjee génnee communiqué? Wax ma ko ci commentaire yi. Bu nekkee ne mbir mi neex na la wala neexu la, partagé ma vidéo bi maximum. Mali, vive le peuple Mali.
Vladimir Poutine, président bu Russie, dalal na tey jii ministre affaires étrangères bu réewum Iran, Abbas Araqchi. Tey jii la woon ci altine ji 27 avril 2026. Xam ngeen ne ministre affaires étrangères bu réewum Iran, Abbas Araqchi, 2 fan a ngi ni yoo xam ne doxub nemmeeku bu yaatoo yaatu lay amal ci diggante Pakistan, Oman ba jàll Russie. Ma ngi ko dalee woon Pakistan keroog ca samedi sa, dal di jaar fële ji ci àjjuma ja sax laa bëgg a wax. Àjjuma la ko dale woon jaar Pakistan, samedi ma nga woon Oman, dimanche ji ma nga woon Pakistan waat ci ñaareelu yoon. Tey jii ci suba foofu la xëyee ca réewum Russie.
Président ba di Vladimir Poutine daal di koy dalal. Waxtaan wu yaatu la ñu séq, rawatina ci wàllu guerre bi. Kàdduy Vladimir Poutine daal nee na jàmm képp ko ñor, te bu lépp loo xam ni dana ko def pour Iran am jàmm, dana ko def, du ci yeexe dara. Waaye du yem ci Iran rek, waaye lépp loo xam ne ci Moyen-Orient bi la ngir jàmm delsi fa, dana ko def, ndax ñëpp xam nañ position Russie ci maanaam diggante Iran ak ya ca aju. Kàddu yi la Vladimir Poutine yëkkati. Ñuy am yaakaar ne doxu nemmeeku bi nga xam ne moom la ministre affaires étrangères bu réewum Iran def, yaatal ko lool, mu diire 3 fan jàpp 4, ajuma, samedi, dimanche ba tey la altine, dana am njëriñ lool ci waxtaanu diggante Amérique ak Iran ci guerre. Coow la tàmbaleeti na diggante Israël ak Hezbollah. Naka jekk Hezbollah wax ni Israël saa su ko cokkaasee mbaa mu xotti ay charte yi nga xam ne moom la ñu tëraloon ci cessez-le-feu Israël, Hezbollah waxoon na ne dana fayu ci moom. Loolu la Israël di def nag, ba tax Hezbollah ma ngay fayu, ba tax na manees naa wax ni delluwaat nañ ci ab guerre ñoom ñaar. Tey la altine, 10 fan wala boog 27 ci weeru avril 2026. Ay attaque la réewum Israël def ca bët gànnaaru réewu Liban, daal di layoo wax ne foofule dafa am ay élément wu Hezbollah yu fa nekk, ba tax na Hezbollah moom itam fayu na. Ci fàttaliku, Donald Trump moo yëgle woon ak cessez-le-feu toll ci 10 fan boo xam ne sax gannaaw ba yokkaan nañ ko ci diggante Israël ak Liban, mu lamba yaa woon kii di Hezbollah. Waaye daal Israël moom yàqkatu jàmm, rawatina seen saay-saay boobu Benyamin Netanyahu, di cokkaas ak defi yëf, ba fi mu ne delluwaat nañ ci guerre. Ab vidéo boo xam ni Hezbollah ñoo ko tasaare tey jii, ne woon démb la, ab drone daal, drone buy attaqué la ñu yabal ci hélico boo xam ne dafa jóge woon Israël ngir xettali ay soldats yoo xam ne dañoo amoon gaañu gaañu ci benn char de combat. Ci la leen attaqué, ci la drone boobu attaqué ñooñu le soldats yooyu le. Boo gisee vidéo bi moom, da nga xam ne lii attaque directe la, waaye amaguñ ci ay xibaar ni Hezbollah ñi waa Israël ci ne ndax daa am ñu ca faatu wala am na ñu ca am ay gaañu gaañu. Danañ topp boobu le xibaar. Coow la tàmbaleeti na diggante Hezbollah ak Israël. Daanaka mën nga ni xeex tàmbaleeti na ci seen diggante. Jàmm jëñ doon séentu jeex na tàkk. Tey la altine 27 avril 2026. Dañ doon séentu ne diggante Hezbollah ak Israël ndax Yàlla jàmm daal di dellu si, waaye mel na ni fi mu ne daal ñoom ñaar mënuñoo jaaroob taal. Israël moo commencé di attaqué ak di def yëf, te ñëpp xamoon nañ ne ca tàmbali ne waa Israël mënuñoo jàmmook wala boog bëgguñoo jàmmoo ak waa Hezbollah. Ba tax na daal diggante démb ci dimanche ji ak tey ji ci altine ji la ñu commencé di def ay attaque foofu la ca bët gànnaaru réewu Liban, layoo wax ne foofu la élément yi Hezbollah nekk. Wax Hezbollah it waxoon nañ ne ñoom duñu toog di xoole, saa suñ leen attaqué danañ fayu. Te attaque yooyu ñu leen def nag, moom la ñu fayu démb ci ab attaque bu soxor boo xam ne daa am daal hélico boo xamee ni Israël la jóge woon, ñëw di wallu ay soldaar. Waa Hezbollah dal di ñëw, dal di fay sànni benn drone boo xam ne xaw naa gaañ wala bokk mu rey ab lim, donte nga xam ne xamaguñ lim ba num toll. Danañ indi ci ay xibaar yooyu leen. Lees mën a wax daal seen diggante ñoom ñaar fi mu ne moom, mën nga di jàmm jeex na gannaaw 10 fan yoo xam ne cessez-le-feu la ñu defoon te Donald Trump dal di koy yëgle. Ñu doon yaakaar ni danañ ko yokk, waxtaan dana am diggante Liban ak Israël, jàmm daal dellusi. Waaye dafa mel ni saytaane bu bon bi, saay-saay bi Benyamin Netanyahu, fu mu fekk jàmm dana ko yàq.